Que il démissionne et qu'il puisse.
Dafa am lu am solo lu Pierre Simon wax, Mame Mbaye, ma gaawtu. Est-ce que Diomaye moo doon candidat Sonko?
Man de gëwuma de.
Xam nga politiciens yi dañuy wure. Yaa may dégg sa bi Macky Sall di renvoyer élection et que schéma bi du woon. Ñu fexe ba Karim Wade bokk, Sonko bokk. Après candidature Diomaye imposé wu si ñoom. Ba lu ñu def météo fii, parce que xam nga ñoom seen habitude la. Boo fi defee météo, dañuy ñëw di la prêter ay mots yoo xam ne xëy na du woon sa wax. Mais am na lu bëri loo xam ne yëg nañ ko. Nañ dem ba ci kanam di nga discours Diomaye bi dafa bëri si ñoo contraire. Man d'accord mu ñaan Diomaye dafa joxe lépp de. Ngeen baal ma nag.
Joxewul lépp.
Ñaari wax la wax, dañ ko seetlu bu baax a baax.
Mooy ban ak ban?
Non, booy changé, booy doole premier ministre, booy changé nature régime bi. On a un régime présidentiel fort depuis 1963. Macky Sall changé wu ko, Abdoulaye changé wu ko. Bu koy changé, référendum lañu yaakaar mu mën ko jaaree. En 76, Senghor jaaree na ko révision constitutionnelle, dooleel son premier ministre, jox ko article 35 pour mu remplacer ko. Donc moom Diomaye nee na moom assise de la justice la yaakaar ay conclusions pour changer affaire yi. Et en même temps nag mu naan ay renforcer les prérogatives du premier ministre. Diomaye ñaari wax la wax.
Très bien.
Et pourquoi cette sortie du directeur général de l'APIX qui désigne un lieu commun? Normalement, on doit s'attendre à ce que Ousmane Sonko soit le candidat. Pourquoi il trouve le besoin de le rappeler? Ma jeexalee ci courant bi ñu électrocuté Sénégalais yi. Actuellement, Asma Khadija, Sénégal mi ngi perte 700 milliards francs CFA ndax Sénélec foofu compteur yi ñu yor nii.
Ah oui.
Bu ñu demee ba 2034, dina mat 2150 milliards. Lu samay wax, ku crédible ci domaine bi di Amadou Ly Akile, moom moo ko wax ci journal ba tudd Le Marché, novembre décembre. Donc loolu, je crois que Birame Souleye Diop loolu la war a toppatoo suñu 700 milliards yi naaw. 2019 ba 2023, c'est 549 milliards. Bu ñu ci dugalee 7 2025, 700 milliards. Bu ñu demaatee ba 2034, ce sera 2150 milliards de nos pauvres francs CFA. Moom la ñuy ñàkk, askan bi sonn. Birame Souleye, loolu nga war a gën a toppatoo.
Aywa, Mame Mbaye.
Yàlla bëri na sutura. Kon yéen a ngi wax ci réew mi ba tey. Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen ñi nga xam ne ñoom nekk rendez-vous, di yaakaar ne week-end bu neex ngeen passé. Et puis may souhaiter joyeux anniversaire sama benn doom, sama doom ji Marietou Ndiaye bu Anta Wade ak Pape Sadi Ndiaye, Papis Iran Ndaw Ndiaye. Donc ma koy souhaiter dundal wéral, taaw, non doo taaw mais taaw bu jigéen te doomu Awa Ndiaye boobu. Longue vie, santé Marietou, dundal wéral. Turandoo bi dafa baax, donc moom papa ji baax, yaay ji baax, donc baax rek nga mën a def. Happy birthday à Papi Djibril El Hadji Diouf bu Fatou Sagna depuis Angleterre. Donc papi kooku moom sama jarbaatu bopp la. Dundal wéral, sa yaay kontaan na ci yow.
Et Bour Gueweul Lonase aussi.
Bour Gueweul ñu koy nuyu bu baax. Alors ñi may envoyé message nag, man sama portable dafa yàqu, donc bi dañ ma ko abal nga xam ne mënuma ci dara.
Ah oui.
Waaw, am na donc ku may envoyé message na ko def direct, mooy dédicace yi may jaay, comme na may jaay dédicace donc.
Na ko def message direct.
Message direct. Donc sama portable xaw bii dañ ma ko abal, sama benn jarbaat bu xamadi paas moom ma ko abal, donc WhatsApp yi yëpp jaxasoo, donc bëgguma ko utiliser. Donc ñi nga xam ne chaque matin dañ daan envoyé te message, jotu leen sama message, c'est parce que portable bee xaru. Depuis 5 ans maa ngi ko yor nag.
C'est bien, tu es très fidèle.
Depuis 5 ans.
5 at.
Mooy sama portable ba bañ ko fi sàcce woon. Ndeysaan, kilifa gu baax moo ma ko jox nag. Waaw, kilifa gu baax moo ma ko jox. Biñ sàccee sama portable mu jox ma ko booy 11 bi muy doog a génn.
Waaw.
Téye ko nag.
Bees tàq Xëy nga ko daj moom.
Samedi dama génn matinal kiram mu wadd fii.
Cat la.
Xaru. Dafa sonn, gis nga dama wax rek ñu may commencé envoyé message, donc message direct ngeen may envoyé. Yow Sa dédicace après ma xool ko.
Yàlla baax na.
Tribune yéen kaay dafa ñëw, c'est que yéen a ngi wax Ousmane Sonko, Diomaye, Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Xam nga loolu ñoom loolu lañ ñu jaay. Ah, nangul leen ko rek, nañ leen ko bàyyil rek.
Mooy mais nanguwuñu ko foowee suñu xel aussi.
Léegi le premier ministre, un premier ministre super fort.
Waaw.
Diomaye nee na man lii laa bëgg man.
Ah waaw.
Lii laa wax man.
Am na ci droit de.
Président en retrait, loolu tribune moo ko def, moo def seetlu bi.
Ah.
Dafa mel ni daal ñun président bi ñu am dafa jël Sonko rek teg ci kanamam.
Na démissionné.
Nekk doxalal ba kenn laal la.
Na démissionné.
Man maa ngi nii toog fës ne rek di voyage yi, ah, di accueillir xale yi ca kii ba nu mu tudd sa palais ba, di yéegal drapeau, yéex a wàcc. Man loolay sama liggéey.
Non, xam nga loolu sax kenn bañu ko, peut-être choix am.
D'accord, moo tax ma ne nañ ko ko nangul.
Mais Bu am njëriñ sax.
Bu am njëriñ.
Yow njeexital bi lan la boobaak léegi?
Ah.
Nërmeelu.
Mais Mame Mbaye, ma laajte, boo ko deful luy am? Bu Diomaye def doon nii luy am?
Pour mën a defanteex Sonko, non, Diomaye moom du defanteex.
Ah donc kon heure bi ñu ngi dal ci kawam.
Waaw.
Defal naa ko Mame Mbaye.
Parce que bu xawee wax bu dëgg sax militant yi génn.
Mame Mbaye, cellu mag du ay nelawam.
Te nag bu leen fàtte, Sonko yóbbante woon na ko fi ay kàddu.
Mais defal ndànk Mame Mbaye, gi nga Diomaye mi Abdou Diouf la may saf.
Ne ko?
Abdou Diouf ni la doon doxalanteeg socialiste yi.
Ne ko lan?
Pour remplacer Senghor. Mais Abdou Diouf daan bañ sax photom nekk à la une du journal Le Soleil tant que Senghor mi ngi fi. Et dégg il faut man je crois que Diomaye waxa bi ñaari wax la. Man lu laaj bon, bien vrai que nag en tant que président de la République, pour man yenn kàddu yi war a ko wax.
Parce que poste bi, c'est une créature constitutionnelle à incarnation humaine variable.
Ah.
Donc am na wax yoo xam ne nii pour man dafa nekk violation constitution bi. Foofu laa d'accord ak foofa na.
Sonko Sonko nee na ko woon.
Mais nag ñoom ñaar ay manœuvre lañ nekk de.
Bu say noon yi démb bu ñuy wax ne yaa baax tey.
Voilà, c'est ça, oui. Mais c'est ça, oui.
Xoolaatal sa bopp. Sonko fu mu nekk mu ngay manœuvrer, mu ngay doxal.
Diomaye lu muy def?
Nëbbul boppam. En tout cas ay militants nee nañ ko yow 16 bee yaa fa war a toog, yaa ko mérité. Diomaye nee na ko 16 bee bu ko sax yëndu, nee ko jàkk ak ñaari bët bu ko piis. Mi ngi.
C'est Yàlla.
Kii nga xam ne nag moom mooy DG bu APIX wax na ko, moom la kii di fàttali Thierno mag nee na nous travaillons à faire élire Ousmane Sonko président de la République du Sénégal. Bakary Sega moom moo ko xam ne. Kii Thierno nee na la nag. Loo xam ne yéen xam ngeen ko, loo leen koy fàttali. Ak koo leen koy jottali.
Non, naar bu ndaw lu mu wax.
Te moo ko xaatimal décret. Très bien.
Sous l'ordre de qui?
Je veux des DG forts.
Ndax ordre am na ñoom la.
Diomaye moo toog wax na ne Ñeneen ñi sont libres de le dire.
Moom waaw, moom ci boppam moom.
Mamadou Dia ak Senghor nii la demee woon tam encore.
Ah.
Day Mamadou Dia dafay Senghor dafay exposé Mamadou Dia, moom la nit ñi di wax, moom la nit ñi di contre. Moo tax bi mu bëggee séparer ak Mamadou Dia, après amul benn pression facilement, parce que fekk na Mamadou Dia se sera créé beaucoup d'ennemis. Attention quoi, on est en politique, c'est la haute politique, il y a des manœuvres.
Laaj ma lu président wax, Asma.
Lu président wax?
Je veux des DG forts.
Oui.
Kon classe Waly Bodian gi.
Ah.
Mi ngi dox mission am kon. Des ministres forts.
Ah.
Ministres yi gis ngeen ñu ngi xatraayu.
Ministre de la justice.
Ku ci sëri ñu tontu la. Yu fort. Non, ministre de la justice bu digne ngay am fort.
Non.
Waaw.
Oui, mas bu jantal.
Bu digne ngay am fort. Xam nga dafa am fort ak digne.
Bu jantal tam. Bu jantal.
Un premier ministre super fort. Ñii fort fort, mais un premier ministre super fort. Loolu la président Diomaye Thierno Bocoum tontu na ko.
Choix am la de Choix am la, mais bu mu ñu ko imposer.
Nañ ko ko nangul.
Choix am la, mais bu mu ñu ko imposer.
Waaw, ñoo moom suñu Sénégal nag ñooy fay.
Ah, c'est un état de démocratie.
Ñun ñi nga xam ne ñoo lay fay nee nañu.
L'impose pas, il déroule.
Ah, mi ngi doxal. Très bien.
Loo ci mën.
Thierno Bocoum nee na que cette posture reflète une volonté de déléguer excessivement sans assumer pleinement le rôle de chef d'État.
Na démissionné.
Dafa mel ni yow li ñu la jox manteau chef d'État bi daf la ëpp. Jotu la.
Ku bëgg ko solal premier ministre bi.
Comme jotu la nag, dafa mel ni yow xam nga ne jotu la, yaa ngi koy simmi solal ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Di sa premier ministre.
Thierno Bocoum mooy wax.
Waaw.
Mansour Faye, laaj ma lu mu ko wax.
Lan la ko wax?
De la pitié pour le président
Trois points.
qui avoue son abdication. Ndeysaan.
S'il abdique.
Nee na ko fu mu nekk aba yow da nga ñun xam nañ ne ñu mu nee na ko Mansour nee na ko yow rek yaa yëgul ne abandonné nga yow sunu réew. Waaye ñun yëg nañ ko.
Mais s'il abdique, autant ñu tëggaat ay élection, tëgg nañ fi élection législative.
Ah mais nag nguur dafa neex, xoolal Diomaye. Yow Diomaye mu wax ko mu bañ koo wax xam nga ne.
Waaw, non, mais
Buntoom pale nga wax ko.
Ah, man kay xam naa ne fi ma taxaw nii mi ngi may déglu di.
Eh.
Il regarde toutes les télés.
Neew naa la def attention ci diggante Diomaye ak Abdou Diouf, waxuma la ko fi woon.
Waaw.
Neew naa la def diggante.